وتجلت بالنور كظلماء.
Niass ku ne xam na ko, yaakaar naa kenn du ko laajte dans le monde entier ci jàng, jàngale, waaye yar ak yare. Fa tabaarakallaahu, xam-xam bu rafet bu sell, mboolem diine ji ak kilifay diine yi nungul ko xam-xamam, waaye nungul ko njàngaleem, nungul ko tabaarakalla yaram, nungul ko tabaarakalla léppam. Tey nag mu nekk bis bu exceptionnel, ndax tey mooy ziyaara maamam muy maam Khalifa. Maam Khalifa, ku ko xamul dégg nga kan moom maam Khalifa ci xam-xam. Fa tabaarakallaahu, ci la mu wax tagg ko Seydina Muhammad ak na mu nuroog Seydina Muhammad ci ay caractère, ba ca tabaarakalla maam Aminatu ma ko may way juram, waaye Alaaji Abdullahi may way juram, lépp mu nuroo ko ak yonent bi. Mu tabaarakalla tagg Seydina Muhammad junniy way, waa tagg Seexuna Tijaani junniy way. Fa tabaarakalla wax ci réew mi ba Ibnu Mayaaba nga xam ni boroom xam-xam la, waaye mu kàccoor lool, wax ŋàññi tariixa bi, ñépp dañ ne ah, kenn rek moo ko mën a tontu, muy xalifatu Xaaji Muhammad. Maam Alaaji Ahmed tubaarkàlla dem bu Sokone, ah, ba mu aje Màkka indaale lettre ba ñu jox ko, yónnee ko ni lii kat man lott naa ci, ñépp lott nañ ci, neen ko jox xalifatu xaaji. Nii Ibnu Mayaaba waaye ŋàññi tariixa bi dina ko tubaarkàlla wayaata noonu ak wesaram bu rëy ba, ah, xam ni li muy wax dara amu ca. Tariixatu Cheikh na Tijaani muy lépp. Laqad rufiat raayaatu uslubi cheikhina wa man saa falyumin wa man saa ankara. Tey nag sang bu tedd bii la télévision bi seet si, muy Cheikh Mouhamadul Hadi, di ko laaj seen taxawaay ak ziyaare bi, wàccaayu ziyaare bi, waaye fi réew mi toll ci songoŋ, fi réew mi toll ci rafet ay jikko, fi réew mi toll ci rafet yar. Fa tabarakallahu, Cheikh Mouhamadul Hadi, tey ban message ngay lancé taalibe yi, waaye benn message ngay lancé tubaarkalla askanu Sénégal yëpp ak sous-région bi yëpp, fa tabarakallahu?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di wettalikoo TV Saloum, di télé askan wi, rawatina doomu Saloum, jàmbaaru lislaam taxawal ko di Sëriñ Mbuub. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jaaree leen nuyoo bi di Sëriñ Bàcci Mbaay mi yore keru mag ñi ca télévision ba. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa télévision ba yépp, nekk suñuy naataango, ndax ñu nag ñoom ñoo bokk métier mi. Di leen dalal nag ci seen xadara bopp bu tedd bi di xadara Léona Niassène, di xadara boo xam ne góor ak Yàlla gu tedd ga, Mawlaaye Alxaaji Abdallahi Ñas, moo ko sancoon, rëdd ko 1911. Bi mu ñëwee fii 1911, ànd ak taawam bu tedd bi, bu sell bi, boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi, di kilifaay kilifa yi, waaye di sëriñu sëriñ yi, di Mawlaaya Alxalifa Alxaaji Muhammad Ñas. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a rëdd bi mu ñëwee mooy armeel yi ngeen jàkkaarloog nekk ci suñ kanam, wax ne fii mooy kër ak mujj gi. Ba mu fa bàyyeekoo ñëw rëdd saawiyam bi nga xam ne dimension bi mi ngi ko jëlee ci dimension wu saawiyam Cheikh na Tidiane bi.
Ñoom ñaar ñoo xem képp bañ leen yokk gut. Mu ne fii nag la ñuy préparer li ñuy yóbbu ca kër ak dëgg ga. Bam ca bàyyee ko door a ñëw rëdd néeg yi. Mu laaj ne waaw, xam ngeen néeg li muy tekkeem? Ñu ne ko déedéet ñas. Mu ne néeg mooy tekk néegandiku. Fii la ñuy négandikuwaale ba suñu borom soxlañu, ñu dellu ca kër ak dëgg ga, yóbbuwaale fa liñ doon préparé ci saawiya bi mu rëddal leen. Mu nekk fi rek at moomu mu ñëw fii. Ca at mooma ci la yëkkati alxilaafa jox ko doomam ju tedd ji maam Khalifa Niass. Mooy 1911 ci la ko xilaafaal. Gannaaw bi mu ko mayee wirdo, te bi mu koy may wirdo 10 at la am. Maam Khalifa ku teel a jël wirdo tijaan la. Ci 10 atam la jël tariqa tijaan. Bi mu demee ba dugg ay 20 at, ci la ko baayam jox lijaasaat yépp yu ñuy war a jëfandikoo ci tariqa bi, muy ijaasatul muqayyadaat yim am ak ijaasatul mutlaq yi nga xam ne am na ko moom Alaaji Abdoulaye Niass. Bi mu ko ko joxee, dem ba maam Khalifa am 30 at jëm benn, ci la yëkkati nag xilaafa gi ne ko bis ni ki tey yaay sama xalifa, yaay xalifaab Cheikh na Ahmed Tidiane yi ci kaw suuf. Ba mu koy def nag, dafa bind leetar kilifa gi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Tidiane di Seydi Sukayrij. La bind leetar ne ko sama doom ji nattu naa ko ci fànn yépp mu goreel ko, nattu naa ko ci jikkoom yépp lépp rafet, nattu naa ko ci wilaayaam ak mbaaxam lépp mat. Maa ngi lay tàggu di la xamal ne bis ni ki tey def naa ko muy sama xalifa donte maa ngi dund. Bind leetar ba yónnee ko Seyduna Sukayrij ca Faas. Seydu Sukayrij bi mu léeyee leetar ba dafa ne ko waqad kataba lana waliduka bi annahu sayyaraka xalifatan anhu li kawnika mustaxiqan li dhalik wa qad waafaqnaahu ala dhalik wa nahnu kadhalik sayyarnaaka xalifatan anna. Mu ne ko sa baay bind nañu leetar ne def na la ngay xalifaam ngir yëg gim yëg ne danga koy xeyoo. Duwul mag rek taxul mu jox la ko, waaye dafa yëg ne danga koy xeyoo ci xam-xam, yeyoo ko ci wilaaya, yeyoo ko ci mbaax. Man Seyduna Sukayruj d'accord naa li sa baay def. Waa xadara ba yépp la ko dore ci ko ko fonde di Seexu Tijaan ba ci kàngaamam yi mu fi bàyyi ñëpp d'accord nañ ci. Ne ko yow xalifa, nekkoo sa xalifaab baay rek, waaye yaay xalifaab Seexu Tijaan tey ci kaw suuf. Sukayriju lii la ko wax, yónnee ko leetar ba. Mu jàllal bi ko dund fi 10 at jëm 11 at baayam door a wuute. Kon moom wuutu woon na baayam ci zaahir, wuutu ko ci baatin njëkk baayam di wuutee. Kooku mooy maam Khalifa Niass, nekk bëtëb yërmandeeb Yàlla ci ay jaamam, nekk kadoob yërmande ñeexal ñooñ suuf. Yàlla may ko ay xusuusiyaat yu jafe. Bokk na ci xusuusiyaat yooya Yàlla jagleel ko, dafa ne kaas bi yonantu bi naan ba mu digg, mu nàndal ci Cheikh na Tijaan yi. Seexu Tijaan ba mu ca naanee man la jox kaas ba, man naan ca nàndal ca samay taalibe. Tax taalibe maam Khalifa fu mu nekk dana ràññee ko. Ñu ne ko wayal, mu ne wa min safaa'i kuusi cheikhi mashrabuna asqa wa usqi saxaabi xaytuma qatanu. Ñaareel ba Yàlla may ko xusuusiyatoob mu ne Seex na Tijaan yi la Yàlla may tariqa bu waay mën a dogee, boo ñëwee ci Seex mu jokk la. Ku dogee ci Seex na Tijaan yi kenn mënatu laa jokkati. Mu ne wiraasa googu am naa ko ci moom ci biir tariqa bi. Fu waaye dogee ci biir tariqa bi, boo ñëwee ci man sama xadara ñi jokk la. Ku dogee sama xadara bi kenn mënatu laa jokk. Loolu la ko Yàlla wax, mooy loolu la ko Yàlla may mu way ko. Loolu la ko Yàlla may mu way ko. Loolu la ko Yàlla may. Ku dogee ci feneen boo ñëwee mu jokk la.
Ku dogee ci fii nag ku la mën a jokkati nekkut fi. Loolu la Yàlla wax, loolu la ko Yàlla may. Su ko defee kon kooku mooy maam Khalifa Niass, xutbub Yàlla bu màgg ba, di boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi. Wax na ko fa axisul wirdi anni min xasaisihi kama ani cheikhi jaathu bihil minanu. Loolu lay tekki bayti ba, loolu lay tekki mooy fu waaye dogee Seex jokk la, ku dogee ci Seex kenn mënu laa jokk, fu waaye dogee ci biir tariqa bi ma jokk la, ku dogee ci man kenn mëntu laa jokk. Kooku mooy bayti boobu ma wax la, loolu lay tekki. Yàlla may ko mu am maqaamaab xutbaaniya bu mu donnoo ci baayam. Maqaamaab xutbaaniyatu boobu juróom-ñeenti nit ñoo ci mos a yéeg ci ñi nga xam ne ñooy kàngaami Seex yi jamono anteeg moom, juróom-ñeent. Seex Omarul Fuuti yi yéeg na ca gannaaw juróom-ñeent ña. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas yéeg na ca gannaaw Seex Omar Fuuti yu. Waaye ba ca Alaaji Abdoulaye Ñas yéegee maqaama booba ba mu koy wàccee, maam Khalifa ko donn. Keroog ba muy yéeg ca maqaama ba muy xutbaaniya, da koo njëkk a ñëwee ci gént, ndax yan yu diis yooyu ñaareel bala la ko Yàlla yan dafa lay lancer message. Comme ni nga xamee ne nubuwatu gi ba muy ñëw ak ci yonantu beeg risaala gi gént la 6 weer ci min ba'di taa in wala min summa sittati ashhurin, ni ko maam Alaaji Maalik waxee. Xutbaaniyatu ga ba muy ñëw ci Cheikh na Tidiane yi dañ koo lancer message bi mu door a yan ba door a ñëw. Waaye yan bu diis boobu buñ xëyee yan la ko te lancé wuñ la message bi rek dana métti. Biñ koy lancé message bi dafa xëy rek ñu teg ko ci benn fauteuil gàngu naay gu gudd, ay cabinet wër ko. Mu de maa daan firi gént yi de, waaye gént gi jaaxal na ma. Mu bind leetar Seydou Sukayru ne ko sama gént gii de jaaxal na ma, dañu ma teg ci gàngu naay gu kawe, ay cabinet wër ma. Mu ne ko uhanni'uka bi darajatil qutbaniyati allati waristaha min walidikal baar Mawlaay Haja Abdallah. Mu ne ko maa ngi lay ndokkeel ci maqaamab xutbaaniya bi nga donnoo ci sa baay. Fauteuil bi nga toog mooy maqaama ba, cabinet yi la wër mooy far force nit ñi tàggat seen alal yi jox la ko, te alal ak cabinet ñoo yem, sobe rek la. Bi mu géntee noonu nag mbir mi léeragut ci la way ne ko kam raaytu manaa man bihi bi hamdil ilahi mubasharan lii bi anni xalifatun fil ilahi wa anna lii minhu xaalan muayyadan bil ilahi. Waaye ba mu demee nag ba gént ga nag mu jàkkaarloog lam géntoon yàq sa tan laa mën a man, ci la wax ne walaw dara ahlu asri ma niltuhu min ilahi bi cheyqi thaabu li qawli wa azanu lil ilahi wa ayqana al kullu anni imaamuhum fil ilahi wa laysa daawa walakin shukran li mannil ilahi. Mu ne billaahi sama ñoon jamono buñ ma xamoon man maam Khalifa, maqaama yi ma laq ak may yi ma laq ñépp danañ takk seen digg yi topp sama gannaaw xam ne maay seen kilifa. Mu ne waxuma ko ngir woote, paase naa woote maqaama, paase naa sax ñi may wooteel ay maqaama, waaye dama koo wax rek ngir sant Yàlla. Te Yàlla wax ne fa ama bi ni'mati rabbika fa hadith. Yonentu bee wax ne ataxaddusu bi ni'matillahi shukurun wa tarkuhu kufrun wa man laa yashkuru qalil laa yashkuru kathir. Kon dama koy sant. Sëriñ Abbas Sall nitu Yàlla ku mag kooku dafa toog taalibeem yi war ko nii ak i doomam yu tedd ya. Ñu ne ko maqaamab xutbaane ya ndax nit mën na koo donnoo ci kenn? Mu ne kenn laa ci xam ci tariqa bi ba mu commencé ba léegi. Men na maam Khalifa Niass laa ci xam mu donnoo maqaamab xutbaane te mu ngi ko donnoo ci baayam. Sëriñ Abbas Sall seede loolu. Kon moom xalifaab Yàlla la, xalifaab yonentu Yàlla Muhammad la, xalifaab Cheikh na Tijaani la. Waaye maqaama bu màgg boobu baayam ràngoo woon ba tax mu daan def lam daan def, ba taxoon mu man lim man, maam Khalifa ko ràngoo. Moo tax ba mu ko ràngooyee rek bu daan kaf sax Yàlla dëggal, bu juumee sax Yàlla jubal. Loolu kéemaan la ci. Bu kafee Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal. Boo ko ñàkkee, ndax boobu maqaama boo ca xasee hegg rek, ku la ñàkkee teggi lu mu néew néew rek Yàlla rekki ko mu dee ci kéeféer.
Boobu maqaama boo ci xasee yegg, koo may tariqa bi yaay sëriñam, koo mayu tariqa bi yaay sëriñam, ndax yaay Seexu Tijaan ci kaw suuf. Wa kullu la fi qad kaana li cheikhi waajiban gada waajiban baaduhu, maanaam gada waajiban min baadihi lil xalifati. Kooku mooy maqaama boobu ci la yéeg. Moo tax amoon na góor gu baax, Alaaji Omar Jéey, dafa yore woon daara fii siiw ni ñu fi yore daara léegi actuellement niñ siiwee fii. Mu daan bàyyeekoo Fuuta, di nit ku baax, bu ñëwee balaa teg bagaasam yi rek ñëw nuyu maam Xalifa door a dem këram. Benn bis mu yàkkamti ñëw rek teg bagaasam yi, nuy siwut maam Xalifa, xëy lal darsu ba bëgg a jàngale, hubbi téere ya xamul ca dara, mënta xam benn xaraf, taalimu kulli fannin la woon. Mu jékki-jékki rek jël watiir ñëw fekk maam Xalifa fi ci mbaar mi. Xalifa da koo xool rek wàccee weer yi ne ko waaye Omar Jéey, tey ngaa def li nga daan def, Yàlla def na mu daan def, tàllalal ma ñaanal la. Mu tàllal ko, mu ñaanal ko, la rekkeeku woon ci moom lépp delluwaat ci moom. Mooy Omar Jéey. Maam Xalifa bokkoon na ci góori Yàlla yi nga xam ne buñ ne la jàkk nga taxaw ci seen kanam ñi xam sa fan wi ñaataa ci des. Def na ko Sàmba Musa fii ci Caameen Waalo 1954 la fa dem. Mu fekk Sàmba Musa dafa feebar bañ na dana dee, parce que waxatul, lekkatul, naanatul, te boobu étape ku ca yegg dañu fa ne da nga dee. Ñu ñëw wax ko ko, mu ne may jox leen ma ndox, ñu jox ko ndox mu def lem ca dox ne ko na ko naan. Ba mu ko naanee daal ne waaye may leen ma soow ma naan, waaye dama bëgg soow, te mooy waa ji feebaroon di. Ba mu paree maam Xalifa ne xee kii deewagul léegi de, Yàlla xamal na ma ne fanam wi 15 at a ci des. Ñu di ko compter, di ko compter par at ba muy mat 15 at, benn minute, benn fan dolleeku wut ci. Kas fu googu la amoon toog fii ci mbaaram mi, benn waay ñëw ne ko Xalifa dama bëgg a ñibbi ci horaire bi. Mu ne ko làmbal li ci sa poos yëpp jox ma ko bala ngaa dem. Waaja jox ko lépp, Xalifa ne ko demal. Mu dem dugg ci horaire bi, horaire bi passé Pont Noir rek, oto ba këpp, ña ca nekkoon ñëpp dee, ba ca sëfoor ba sax dafa dee ak apprenti ba. Deret ja sang ko mu daw daal li kes, maanaam tànki neenam ya ñëw fekk fi maam Xalifa, dafa tiit ba ne ko suñu waa dëkk yëpp dee nañ. Xalifa ne ko waaw, bi nga taxawee ci sama kanam la jëmm taxaw sama kanam ne ma kii fanam wi jeex na, laaj ko li ci poosam ñu yokkal ko. Li ma la doon laaj yëpp sarax rek laa ko def. Mu ne kon am na kasfu gi Yàlla defaloon yonentu Yàlla Daawuda. Dafa amoon benn saxaabi yu Daawuda ne ko yow sa fan wi 50 fan a ci des, 50 fan rek bu jeexee nga dee. Waaja dem ba ca juróomeeli fukkeelu fanam ba muy anam añam bu mujj ba, mu takk añ ba ñëw ne ko ah xam naa ne añ bii laay mujj añ de, dama la koy indil yow Daawuda. Xam nga xam ne ki nit ñi añ boo xam ne ku ko xas añ dootoo añati. Ba mu yenoo añ ba di dox di ñëw ba jub kër yonentu Yàlla Daawuda, romb ko yalwaan mu may ko añ ba, ñëw sukk ci kanam Daawuda. Daawuda ne ko waaw lu xew? Yow 50 at lañ la appaloon, tey la waroon a jeex nga fare ne bàmmeel, waaye saraxe gi nga saraxe sa añ bi Yàlla dëgg na ci dolli la 50 at. Kon fi Daawuda jaaroon ak waaja moom la waa maam, moom la maam Xalifa Ñas jaar ak waayam jooja. Fii la Habib Ba mi ngi dëkk dëkk bu ñu tuddee Yuuna ca wetu kër Paate Kore. Tàkkusaan saam gii la nekkoon, ñu bari xam nañ ko ci Kawlax. Mu jëndi jën ñëw fekk maam Xalifa fii julleeg tàkkusaan muy jiite, mu ñëw julli ci gannaaw maam Xalifa, jël jën ya teg ko ci gannaawam. Yow bu jën ya bëgg koo reeree togg togg ñorut, mu xëy bëgg ci ndékki togg togg ñorut. Mu xeenu jën ya ñëw ne ko Xalifa xanaa dafa am ci jën yi jën yu dul ñor, sama jën yi démb ba léegi maa ngi koy togg ñorut. Mu ne ko foo ko jëndee foo jaar? Mu ne ko maa ngi ko jëndee ca marché ba, jaaral bi ko jaar ci sa gannaaw ñëw fekk nga jiite tàkkusaan ma teg ko sama gannaaw julli ci sa gannaaw. Mu ne ko waaye Habib Ba yaa dof waay, man lu ma féetee gannaaw yaram xaroon na safara. Maam Xalifa fii la toog ci Kawlax, ñi tawat ko picc ya nekk Fuuta. Mu ne danaa wax ak généralu picc yi, mu génnee njabootam ga, piccoo picc génne leen Fuuta. Moom ba mu leen ko wax ne leen fii ba 50 at picc muy yàq dootul amati Fuuta. 50 at nag la picc ya dellusiwaat, tombe xilaafa ak Baay Alaaji Babacar doomam moo dàqaat picc ya. Moo tax may wax ne buñ xamoon ñun waa Kawlax dëggi dëggi maam Xalifa mu dàq yooyi, waaye yooyaak ñuy bëgg a rey réeri Xalifa ko waral.
Gaa yaa ngi taal ay baygon yër ay sànkeek bay bëgg a dee, yooyu di ñu matt rek. Ku toog fii dàq picc yi ca Fuuta mën naa dàq yooyu. Loolu amul sikk. Dafa am genn góor gu dëkkoon Taïba Niassène, ñu koy tuddee Ahmad Dia. 1954 maam Khalifa di gàmmu Caameen Waalo, mu ne ko Makka laa bëgg a dem, 200 rek laa am, mi ngi nii. Khalifa ne ko waaye defaraatal sa mbaxana mi, maa ngi koy gis nii mi ngi melxati ci sa bopp bi. Khalifa wan ko gannaaw ay at ba génn àdduna demul Makka, mu feebar feebar boo xam ne ñëpp jàpp ne dañ dafay dee. Manta wax, manta lekk, mënta naan, mënta yëggatu. Ñu ne kii day dee. Mi ngi am benn mbokkam mu ñu tuddee Abdou Ndaw. Abdou Ndaw ne yéen bu ngeen réeree maam Khalifa, man réeréewuma ko. Kii maa toog 59 50 kon maanaam 54 maam Khalifa ne ko da nga dem Makka, lu mu feebar feebar comme demagul Makka du dee, maa ko garant. Ñu toog ca waaja wér dem Makka, feebar bi ko daanewaat ko. Ñu ne ko Abdou Ndaw loo ci xam? Mu ne dee, comme dem na Makka mënuma ko garanté. Ca feebar ba la mujj dee. Maam Khalifa daal boo ko doon tënk mooy jëmmi ji yore jëmmi nit te yore jikkoy malaaka. Jëmmi nit la yore waaye jikkoy malaaka la yore. Malaaka yi laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka yi duñ xañaanante, duñ bañante. Lépp luy xeetu feebar bu bon doo ko fekk ci malaaka. Maam Khalifa Niass doo fekk benn ayib ci moom. Ayib bi mu am daal mooy suufe, wàccee boppam ak dëddu ak ragal Yàlla ak sopp yonantu beeg sopp Seexu Tijaan. Lii de mooy ayibu maam Khalifa. Kon góor gu tedd googu daal xam naa ne su ma doon wax ci moom sax léegi tey ma taataar. Damay wax rek, damay tëjee lam daan wax rek. Fa awsaafu seyxi laa utiqu nxisaaraha walam yuxsiha adul banaani wala alqalam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rek askan bi benn message rek ci yar ak jamono ji fi mu toll.
Waaw, suñ mag ñii rek nit ku nekk dafa war a fàttaliku démbam ngir mën a liggéey tayam ëllëg a mën a jag. Suñ mag ñi koo ci jël mu doy la référence ci yar, doy la référence ci dal, doy la référence tamit ci ragal Yàlla. Kum ca mën a doon, ca Seex na Tijaani, ca Xaadimu Rasul, ci Seydil Hadji Malick, demeet koo ki jël rek yaram ba doy na sëkk. Kon nag yéen ndaw yëpp na ngeen gën a dal, gën a yar, ndax boo yaroo di doomi ñëpp, bari baay bari doom bari bokk. Boo yaradi ko sa baay mi la ñàkk a mënta jur rek moo la jur, ak sa yaay mi la mënta ñàkk a jur. Kon nag yar lu ama am solo la, nañ ciy bàyyi xel. Yonent bi daana wax ne bàyyi mayuñu seen doom yi cadeau bu gën a for yar leen. Cadeau yi ngeen di may seen doom yépp bi ci ëpp doole mooy yar. Ñun nag boo gisee ñàkk yar gi bëri mooy dañuy xiir ci préparel suñu doom te fekk préparé wuñ leen. Saa yoo préparé lee say doom, mën naa xam li nga koy préparé sax da nga koo sàcc ci ay étage, ci ay compte banque, ci ay 4x4. Su boobaa boo demee ba dee bàyyee ko ko kuñ préparé woon mooy mujj ñëw jël ci moom li nga ko préparé lool te fekk préparé wuloo ko. Loolu rek moo ci am solo. Wasalaam.
Jërëjëf sëñ Hadi, jërëjëf Niass. Ah jërëjëf Niass, yal na Yàlla fay la, yàggal la fi, wéral la, nga yàgg gindi askan bi jaay sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu, jërëjëf.
أنت للكون بهجة وبهاء وتجلت بالنور كظلماء. أنت للكون بهجة وبهاء وتجلت بالنور كظلماء.